Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Bëgg naa leen la noo leen di waajee combat bi.
Waaw, ñu ngi lay siyaar di la masu coono si déplacement bi nga déplacé wu ñëw fii. Di wax ne tamit ñun pare nañ, préparé wu nañ fépp. Dañ koo neexal tey dimanche tamit le 19, incha Allahu rabbi, si kàttanu borom bi ñu neexalaat ka fa. Di wax ne lii rek, lii nii ñëpp ñëwuñu de, lii lancement la bi, mais film bi ñëwagul. Di wax ne nag Lac de Guiers, ngir Yàlla ak war a suuli yaa ni na ngay ñëw. Boo ñëwee nga gis lu garaaw. Mbër bëreegul de. Billaay wallaay taala, bu la yàlla jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Te boo ko songee, boo ko songee dina la mbot mbot boo musta xalaat sa àdduna.
na bàyyi yàlla bi te Jongo bi na ñëw bëre.
Nee nga nag na ngay ñëw si kàttanu Yàlla, boo ñëwee rek ni nga dégg paccax.
Laay wallaay taala.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam nag lu kawe suñu njort. Gaay yi fii lan fanaan, fii lan fanaan dem ba tey di waaj open press bi. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, may ñu ndam bu waaw. Mbooloo mi, lii lancement la rek. Non, kooku jeunesse la kooku. Waaw, maanaam mooy président làmb ji. Kooku mooy président làmb ji, mooy borom dëkk bi.
Bilaay wallaay.
Kooku jaamu si moom rek, kooku bañ bañ bëgg la. Suukar la, suukar la, ñëpp a ko bëgg. Waa Géejawaay, ñu ñaanuñu leen dara, ñu ñaanuñu leen dara, mais luñ ñu may ñu jël yóbbu. Ñun pare nañ fépp. Ñoom buñ taxawee rek dëgg seen bopp. Bu ñëwee bu nangu te ñëw ñu leetoo 10 minutes ñëw laala ñu attaqué ko, fekk si ko daan ko jël bu rëy.
Lac de Guiers na ko bàyyi yaaba bi te laale moo gën. Barke Seydina Mohamed.
Jël wàllam.
Billaay wallaay taalaay. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, affaire bi lii rafet na quoi. Ñu ngi ñaan nag suñu borom def si jàmm ak salaam. Di woo si ñëpp, non à la violence. Xam nga, ñu sangu ba set, xeeñ lu neex, ñëw tribune yi, dagg ticket yi seer. Xam nga, non, côté violence bi foofu amul problème. Foofu moom gars yi léegi dépassé nañ loolu, niveau boobu léegi dépassé nañ ko. Waaw, yàlla nañu Yàlla suturaal daal, may ñu ndam. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan daal. Lac de Guiers na bàyyi yaaba bi te laale moo gën ci moom, na ñëw bëre. Na bàyyi yaaba bi te laale moo gën, barke alxuraan. Waaw, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp bàyyi.
Tous. Waaw, bëgg naa leen. Maa ngi bëggee yéen ñëpp journaliste fi teew. Ah, maanaam lu jag lu ne rek ak mbër bu am doole, yéen ko yóbbu fu kawe. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Mais nag mbir bi moom ni mu demee nii yéen a ko gën a xam. Tarkindaa bi moo xewle. Waaw, mais nag Siteu moom bu xewlee rek àdduna moo xewle, ñëpp ko bëgg. Siteu Siteu ñëpp la. Lac de Guiers dafa am problème. Lac de Guiers ba mu dalee bëre ba léegi, billaay moo ngi doog am problème. Ndax mësul bëre mbër boo xamante si ah mbambu la. Te xale bu ndaw lay bëreel. Lac de Guiers li mu foog amul liñ ko dee da ngay nax loolu mu def ci boppam naan ay galaaj. Ñun mag nañ loolu. Moom moo jël combat bi teg ko ci galaaj. Liñ koy ñaan nag leen la rek. Lac de Guiers, man maa la ko ñaan, Papis nga tudd. Man maa la ko ñaan, Papis nga tudd, man Pape laa tudd. Pape mooy Papis, dama la ko ñaan, man fan Siteu laa. Siteu mooy suñu roi des arènes. Dañ lay ñaan ngir Yàlla, Lac de Guiers bul niil. Lac de Guiers amal jom ngir Yàlla nga taxaw ñu bëre. Te li nga wax ngir Yàlla, kilifa nga, kilifa bu waxee da ngay jëfee. Da ngay mel ni Balla Gaye, ni nga wax ne Balla Gaye sa doomu ndey la, da ngay mel ni moom. Balla Gaye bu arbitre ne prix day dox di ñëw. Ngir Yàlla bu arbitre soufflé doxal ñëw. Doxal ñëw.
Waaw, li ma ciy wax tuuti la, li ma ciy wax tuuti la. Yàgg na, yàgg na, yàgg na di wax ne booy bi fu mu teg tànkam dina ko fa fekk. Te moom daa am luñ ko xamee quoi ci Sénégal. Ñëpp xam nañ ne niil kat la. Combat bi ngir Yàlla moom su ñëwee moom Siteu da koy xaar, moom na ñëw attaqué mbër pour def lim waxoon. Su ñëwee pour lim wax, Yàlla xam na ne Siteu ku koy song la gën a aaye ci àdduna. Xanaa ñi ko xamut, waaye ñi ko xam xam nañ loolu ci moom. Ñoo ngi koy ñaan na ñëw attaqué pour dóor booy bi, duma ko daan ko nga xool. Dina neex kon.
Waaw, jàmbaar maa leen di bëggee. Kalidou Koulibaly, Lac de Guiers, lu ñu la wax si bërë ak lu nga teg bërë, bërë nekkul foofu. Jongo ma nga dañ lay tëddee quatre appuis sax daa xeeb si yow. Te xam nga boo duggee si géew di woddu di jaay affaire de woo soutien rek ala dese di daw. Balla Gaye seena la, ñëpp seena la. Waa Guédiawaye nag am nañ problème nag. Ñoo leen ko fa wax. Siteu du Lac de Guiers, c'est interdit. Xam nga Sonko ne mun naa dañ ko interdit. Mais Lac de Guiers moom c'est interdit. Fu si ngi tey fii ba foofu. Iran Irak la nag, gatsa gatsa la nag. Maa la ko wax, dina raw Ousmane Sonko fii. Iran Irak la. Missile dem missile dikk. Te maa la ko wax, Lac de Guiers mënul yóbbu trois quarts. Kooku mooy yalmin borom xal bi salbin mi tarbiyu lam ni ndongo daanaak ibi jide in bin bi dërëm nag.
Salaamaaleykum. Mela mu wax, mela mu wax, mela wax. Kosa daa lu may wax si Ñaamu Ndaw rek, Ñaamu Ndaw. Ñaamu Ndaw, yaa daan woote jëm woote kaw. Da ngay woote kaw. Xam na 2 millions ngay kaw, man moo bëggee 7 millions, 7 millions maa yow. Man pare naa instant yii nii. Le 19 moo bëggee maa stade de kaw.
Ma 7 millions rek, 7 millions laay kaaw nag. Ñaamu Ndaw, yow laay waxal, ma waxal ma sa patron de, yow laay waxal. Ñaamu Ndaw, 7 millions, 7 millions soo bëggee, man kaaw ma ay 2 millions. Ñaamu Ndaw, yow laay waxal ba le 19 nag yaakaadul.
Joxal gaay, joxal gaay, joxal gaay wax, joxal gaay wax.
Sa patron góor jigéen la, Ñaamu Ndaw, sa patron góor jigéen la. Su taxee si làmb ji da nga koy ndey lu def lu garaaw, barke Sëñ Bamba.
Patron jongoma la eh.
Nañ ñaan rek dimanche Yàlla may ñu ndam, billaay walaay. Siteu rek ne.
Siteu wuñ ko tee rek jaar laa dëgg wuñ ko.
Vidéo rek bu la neexee sinap.
Waaw, mais jàmbaar, maa lay siyaar, naka yi tey? Mbaam nga jàmm bu baax a baax. Waaw, mais ñi ngi ko gis ni nga ko waajalee, macha Allah. Préparé nañ ko ci jàmm ak salaam. Mais nuyu naa la ndaanaan, mbaa yaa ngi si jàmm? Naka coono yi, lépp nice? Alhamdulilah. Waaw, mais gis ni nga ko waajalee, mi ngi nii, dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilah. Te li leen doon sant, li leen doon ñaan Yàlla far Yàlla ma ñu, kon dañuy sant bu baax a baax a baax a baax. Di jox ñëpp rendez-vous incha Allah le 19. Ndax soo xoolee tey booy bi ni mu ñëwee rek nga xam ne instant bi mature na, macha Allah, Yàlla mi ngi koy dimbale, xelam ñëwaat na bu baax a baax a baax. Te di la wax ne làmb loo si gën a yàgg rek sa xel di gën a ñëw. Ndax macha Allah, Yàlla dogaloon am nañ ay fil ay quelques sorties yoo xam ne génnoon nañ ko, suñu borom am lu mu si dogaloon. Mais yii ñu jëmaat nii, ci kàttanu Yàlla, ñëpp dinañ xam ne Siteu dëgg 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 moo ñëw. Te incha Allah rabbi loolu dina leer, te àdduna dinañ xam ne tey la ñuy nangul nag, le 19 la ñuy nangul Siteu bu soobee Yàlla. Mais li nga koy yebee lenn kese la, respect rek. Lac de Guiers grand frère am la, moo ko jur si làmb. Lac de Guiers bi muy bëre ñun bëree guñu. Kon Yàlla bu ñu dogalee ñu dem bay dund ba tey, Yàlla dogal ñu bëree moom, kon loolu sant Yàlla la. Comprendre nga? Mais li nga koy yebee mooy na respecté grand bi, jox ko cëram. Lépp loo war xamante ni dafa war si diggante moom ak Lac de Guiers naka def. Te ñun xam nañ carrément ki ñu yor, xam nañ ni jàmbaar la te ragalul bis. Te li ëpp solo mooy mbër koo xamante ni ragalul bis. Ki ragalul bis rek moo neex a àndal. Barke Serigne Touba Mbacké, te jàmbaar la, te moom gaynde la, te instant bi yeew na ci làmb lu baree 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 bare. Te xam-xam laa lay wax, te incha Allah rabbi le 19 ñëpp dinañ nangul Siteu ci lépp nag.
Supporters yi nga xam ne booy yi nga xam ne war a dem stade.
Waaw.
Lan tamit nga leen mën a yóbbante buy dem stade? Ci naka leen war a demee stade?
Waaw, mais li leen yóbbante mooy dañoo bëgg xale yi sañse ba rafet, sol lu rafet. Yii ñu ngi koy jaay.
Sol ay vert blanc.
Vert blanc yi lañ soxla, Baye Sidi Mbacke bi.
Baye Sidi Mbacke alxuraan.
Ànd ak Siteu gunge ko, sol lu rafet nag, dagg billet bu seer. Billet 100 000 lañ bëgg a dagg, yéeg ci kaw toog. Supporter suñu mbër, Yàlla may ko ndam, ñu ñibbisi ak jàmm ak salaam. Loolu kese la, amul leneen. Billaahi.
Ngeen dem, gars yi dem si jàmm rek, dikkaat si jàmm, ndax violence moom ak lamb moom ñoo ànd, waaye tamit nañ ko may.
Mais violence moom soo bëggee dëgg-dëgg, même si lamb sax ak si lépp lamb, violence kenn mënu ko tere, ndax am na ñoo xam dañuy ñëw comme li gars naan dañuy ñiy raas diem ak ñiy gàmm bokkul. Noonu la dem, am na ñoo xamante ni spécial dañuy xaar bisu Siteu ci la seen poste di diisee, comprendre la? Mais ñun digaluñu ko kenn. Mais ku xam tableau Xaadim, xam keppaaru maam Sidi Mbacke, nga xam ni carrément lépp lu mu digal xale rek ci yar ak teggin la. Mosoo dégg ne taaliba Serigne Sidi Mbacke moo jël alalu jàmbur, mosul am te du am ci àdduna. Kon defe naa ne loolu cër la. Mais ñiy ñëw nag di wàllu yaan, nañ ñu dimbali ngir jëmmi Serigne Touba. Lépp luñ def ñun def loolu ñoo ñu ko. Nañ ànd ak booy bi ci jàmm, ànd ak moom ci salaam, gunge ko ci fulla ak fayda, sañse lu rafet, xeeñ parfum bu neex, dem stade jàpp Lac de Guiers 2 daan ko, ñibbi si waat. Loolu na daal lañ sant ñëpp.
Kese.
Muy Pikine di Géejawaay, di biir Géejawaay bi mu dëkk sax, am na fa ay supporters yoo xam ne dañu fay jógee di supporter di Siteu biir jàmm gën. Kon defe naa ne loolu nekkul caaxaan. Mais képp kuy ñëw rek, liñ lay ñaan ngir Yàlla ak yonente bi, sañse lu rafet, dagg sa billet bu seer, këfloo ñu la saagu jàmbur, gëfloo ñu la gerefaasu jàmbur, jëloo ñu la scooteru jàmbur, jëloo ñu la dara. Demal nga supporter sa mbër mu daan ci jàmm ak salaam, ñu ñibbi si waat jàmm gën, indil ko Baye Sidi Mbacke alxuraan. Loolu lañ bëgg.
Kese.
Loolu rek la ñuy sant ñëpp. Yow tamit ñu ngi lay siyaar bu baax, di ñaanal suñu borom télé bi nga xamante ni ci nga nekk, Yàlla na ko suñu borom kaweel ba mu bokk ci télé yi gën a ngandee ngandee ngandee, ba déwén booy ñëw fii nii camion ngay gaare yoo xamante ni lépp ay pièces lay doon. Barke alxuraan, jàmm ci yow rek yow. Jaajëf.
Bëggee waaye li ñu si wax bëriwul de, di wax Lac de Guiers nañu xaar dimanche. Ñun pare nañ fépp, waa Siteu Family. Di sant waa Siteu Family ñëpp, di wax ne jàpp nañ ci bis bi, ndax organisation bi dañ koo xool xam ni gars yi gone yi pare nañ, ndax démb ba léegi ñu ngi fi gars yi. Di wax ni Lac de Guiers nañu xaar, pare nañu. Ñun amul lool de, lu ñu xeebee nañu ko wax, ñun pare nañ fépp. Booy dafa màgg def jar. Lac de Guiers na xaar, neen day ñëw songu Siteu. Jiga bu ko songee gis lu garaaw lu soof. Ñun xoolal dañoo pare fépp. Lac de Guiers, ngir Yàlla, ñun ñëwuñ pour niil, dañoo ñëw pour daan la. Ñëw ñu pour niil la, def ko sa xel de. Niiluñu, dañ lay daan. Mu neex la mu naqare, dañ lay daan. Billaay wala barki Sëñ Bamba Mbàkke, loolu la ñuy wax ak ñëw. Parewul Siteu kese kese.
Maa lay bége bu baax a baax.
Tey gis ngeen fi ngeen woote woon open de presse tey jii.
Ah. Waaw, waaj nañ ko bu baax a baax, parce que boo xoolee lii nga xam ni sonn nañ si depuis dem ba léegi, 2 heures du matin ba léegi ñooy fi. Waaw, ñun nag suñu wax du ci bari quoi,
Da ngay génn sax ñu naan la sa mbër bi nii, sa mbër bi naa, mais Yàlla baax na quoi. Yàlla baax na. Ñun ñu nekk moom xam nañ ko bu baax, xam nañ yan qualité moo nekk ci moom, parce que ñun yàgg nañ ko topp te xam nañ ban genre nit la. Xam nga nit boo ko xamul mënoo ko juger, mais Yàlla baax na. Gis nga Lac mag la, parce que la mu mënoon mënatu ko, dañu waxante dëgg quoi. Siteu xale bu ndaw la, soo comprendre nga, te Lac boo ko xoolee xam ni meer la. Te xam nga kañ nga koy comprendre? Dimanche. Billaa wallaay wa taala, dina rëccu sax lu mu doon jëlee combat bi nii. Man maa la ko wax fii te yàggatul, incha Allahu rabbi, di nga xam ne lépp dëgg la. Non, waaw, lenn rek la ñu war a demee stade: sangu ba set, xeeñ lu neex, dem jënd billet bu cher, toog seetaan. Non violence. Siteu Baye Fall la, ku ko bëgg te Yàlla rek tax, na nga moytu violence bi quoi. Parce que ñun ñi Siteu famille bi ngay gis nii, buñ la gisee ngay saltel sax dañ lay génne suñu biir, waxuma la ak nag ngay ànd ak ñun di saltel. Waaw, ñun non violence la ñuy woote. Déjà li fi xew toujours nga gis ay bengeñe yoo xam ne da nga naan waa jàmm gën, waa jàmm gën, parce que bu kenn defee ba ñu gis ko rek dañ naan ñëpp, duñ bàyyi kenn. Mais fii boo fi ñëwee xam ni fii ay noobu la fi dëkk, ay dóorkatu waar. Siteu famille bi ngay gis nii, amul kenn kuy xëy bañ a liggéey, ñëpp a yor seen métier di liggéey. Waaw, képp koo gis muy ñëw fii di saltel, mun naa la waatal si Yàlla ni dëkku fi wala bëggul mbër bi. Mais Siteu ku ko bëgg da ngay sango ba set, di xeeñ lu neex, ñëw esat ñaanal sa mbër mu daan, nga bañ a jël yëfu jàmbur, bañ a tooñ. Est-ce que comprendre nga? Parce que li ñuy baaxee neexuma quoi, man neexuma personnellement, neexuma quoi. Ku ñëw jóg waa jàmm gën ay sàcc lañ, ay lii lañ, ay laa lañ, loolu dafa rafetul, war nañ ko daw quoi. Te yow teg nga si sa bët bu baax, gis nga ñëw nga fii, fii ay noobu la fi dëkk, ay garmi, ñëw nga fi ba dem te gisoo fi dara loo xamante ni lu ñaaw la wala lu kii. Ñun nag suñu wax bëriwul. Lac de Guiers 2, dimanche fexeel ba bul teg sa léwal jëmale suba. Boo taxee booy bi def la lu métti, match bi tas.